Wàllu li nga xamante ni mooy réew mi en tant que député.
Waaw, imam léegi dafa wax ci xutbaam li mu jël, mu nekk wax boo xam ne Ibnu Xayim al Jawsiya di taalibe imam Ibnu Taymiya moo ko wax, mooy lépp lu nit di sàmm ak di ko dajale ak di ko aar, waxtu moo ci gën a mat a sàmm, moo ci gën a naqaree sàmm, te moo ci gën a neex a ñàkk, ndax boo geesoo rek ñàkk nga ko, te boo ko téyee sàmm ko lu jafee sàmm la, ndax maanaam dafa mel ne aw niir wuy romb. Kon loolu lu mat a taxaw seetlu la, mooy ñu sàmm suñu waxtu yi ba li ëpp ci suñuy heure ñu di ko liggéey, la des ci heure bi ñu di ko jaamu Yàlla. Nit ni ko Yàlla bindee dafay mel ne 10 waxtu ak maanaam ci 24 heures dafa am 8 heures de temps yoo xam ne nelaw moom nga ci war a def, am 8 heures de temps yoo xam ne liggéey nga ci war a def, am 8 heures de temps yoo xam ne ne ci nit ñi nga war a def. Ñetti 8 heures de temps yooyu nag boo ci jël jox ko morom ji rek, bu yàggee nga ñàkk, nga ñàkk ba ca des. Maanaam day mel ni posen. Fi mu ne boo ne woon léegi wàññi naa 8 heures de temps yi ma doon nelaw, dama ciy jël heure 8 heures de temps yi dagg naa ko, jox naa ko liggéey. Maanaam ci kanam tuuti liggéey moo lay gedd, ndax da ngay toog ci liggéeyukaay bi di nelaw wala di fàtte. Boo ne woon dagg naa ci liggéey bi jox ko samay bokk, bu ci kanamee da ngay am jafe-jafe ba dootoo tala dem ci kenn. Boo ne woon dagg naa li may net jox samay mbokk ak li may liggéey di ko nelaw, ci kanam tuuti da nga ñàkk-ñàkk boo xam ne boo mut dootoo tala nelaw. Moo tax kon lenn lu nekk àdduna Yàlla da ko organiser. Moo tax temps bi sëriñ bi doon waxtaane tey am solo. Bu dee ko mel ne président de la République tamit wax na ci ñu tàppe xol yi te booloo te liggéey réew mi, ndax lépp loo gis ci àdduna, maanaam fii ñu taxaw tey rek, am na jamono boo xam ne ak neen la fi nekkoon, ñuy jël ay birig di boole, di boole, di boole ba mu nekk lu jëmm luñ mën a taxaw. Julli gi tey rek kenn nit dong bu fi teewoon, maanaam julli gi amut, ay nit ñoo fi dajaloo booloo fi pour julli gi mën a nekk. Kon àdduna amul lu mën a taxaw loo xam ne ginnaaw bu booloo amee ba noppi mooy tax mu mën a sotti. Booloo ba booloo daj nag, maanaam xol yu booloo ak xalaat yu booloo mooy li ëpp solo. Kon bu nu fexe ba àdduna maanaam fëkkanu tasaare ñu ba duñ mën a taqaloo, ba duñ mën a ànd ci dara, loolu mooy li ëpp solo. Waaw, bu dee nag réew mi, man li ma am lenn benn message boo xam ne tey mi ngi nii ci sama xol, ma war koo ma xalaat, ma war koo wax fii ma taxaw, mooy soññaat ñi nga xam ne ñoo gàddu justice bi. Justice bi moom, man li ma leen di dénk rek mooy nañ fexe ba buñ sàkk ngërëmul kenn ku dul dëgg, muy ngërëmul Yàlla. Parce que bu nu fexee ba ñi nekk ci nguur gi gërëm leen, bu yàggee mën naa dem ba mu yàgg mu mujj jural leen gàcce. Niki noonu bu ñu fexee ba ñi nekk ci opposition bi gërëm leen, mën naa dem ba jural leen gàcce. Li wóor te wér daal mooy heure bii daaw li ñu maanaam li fi xewoon ci réew mi dafa yàggut, waaye li mu fi bàyyi ci ay leçon dafa bari yoo xam ne mën nañ cee jàngat ba dund dund. Yor ab justice, nekk procureur wala juge, fexe ba maanaam militant yi ak waa parti pouvoir bi gërëm la lool, bu doxee tuuti mu nekk gàcce goo xam ne kenn mënu ko nekk. Fexe ba tamit bu opposition bi gërëm la lool, bu yàggee mën naa mujj nekk gàcce. Li wóor daal mooy dëgg moom neexul, te ñaareel dëgg dañ ciy wér, waaye daal fexe ba ñëpp daal maanaam sax ci dëgg te ne ci, rawatina nag ñi nekk ci justice bi. Parce que da ngay gis ñi naan ku tëdd ca lalam yorub téléphone am, maanaam naan diw dañ ko waroon a tëj, wala diw dañ ko war a tijji, wala diw niñ ko tëjee waroon nañ ko tëjee noonu. Loola man jàpp naa ne ci bu fekkente ne doxee na noonu, mën naa dem ba nekk influence. Li wóor nag mooy benn citoyen bu ñuy aaye nga wax sa xalaat amut, waaye daal li wóor daal mooy man li may dénkaat réew mi, di ko dénk justice bi, mooy nañ fexe ba lépp lu ñuy def rek na nekk loo xam ne intime conviction la, te tënku ci loi yi. Loolu daal bu fekkee sax nañ ci, ndax ab dëkk moom bu amul justice kenn mënu koo defar, bu amee justice it kenn mënut a yàq réew mi, ndax nit moom ci dëng la sax, waaye jubbanti gi ñu koy jubbanti mooy tax mu dem ba tegu ci aw yoon.
Cheikh Bara, Sénégalais ñu leen di xaar ci la loi d'amnistie mardi incha Allah.
Waaw, tey nag moom xam nga comme dañoo nekk Masaalikul Jinaan di feetu, la loi amnistie ak yooyu moom dañ ko bàyyi rek ba le 2 incha Allah. Waaw, jërëjëf.
Un appel à la jeunesse, un appel à l'endroit de tout un chacun, à l'ensemble du peuple sénégalais. Je pense qu'à travers l'imam, c'est un message qui nous vient directement de Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir, longue vie à lui.
Nous lui souhaitons une bonne santé et une très longue vie. Et je pense que ce message doit être entendu parce que il me semble que aussi bien sur le plan temporel que sur le plan spirituel, la notion du temps revêt d'une importance capitale. Et aujourd'hui, si nous voulons atteindre nos objectifs dans ce bas monde, il nous faut chaque instant questionner notre rapport au temps. Mais si nous voulons aussi avoir l'agrément de Dieu, il nous faut être en phase avec avoir une bonne gestion du temps, mais aussi nous, en tant que peuple africain, plus particulièrement en tant que peuple sénégalais, il me semble que nous avons suffisamment perdu du temps. Et aujourd'hui, l'appel du khalife et qui a été bien entendu porté par l'imam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Cheikh Mouhamadoul Moustapha Ibn Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, c'est de se mettre résolument sur l'essentiel, de mettre le curseur sur l'essentiel, la bonne fenêtre de tir et essayer véritablement de ne plus perdre du temps.
Ok, ci wolof, Pape Djibril, waxtu la sëñ bi waxtaan.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu dafa doon wax lu am solo. Dafa doon wax ne dund àdduna lu gàtt la, waaye mu ne li àdduna di gàtt gàtt, dund doomu aadama moo ko gën a gàtt. Mu ne li dund doomu aadama di gàtt gàtt, mën moo ko gën a gàtt, ndaxte bu doomu aadama juddoo dañ naan mënagul, bu doxee tuuti ñu ne mënatul. Mu ne diggante boobu nag ci lay defal addunaam ak àllaaxiraam. Donc je pense que ne loolu la sëriñ bi fàttali tey. Ñuy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Di profité ci seen antenne di baalu sénégalais yëpp ak di baal sénégalais yëpp ak di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te def ci réew mi jàmm. Salaamaaleykum.
Merci beaucoup.
La bu rëy, waaye nag il faut que ñu xam nan lañ koy jëriñoo, il faut que aussi ñu xam nan la ñuy waxee ak ñoom ba kenn ku ci nekk mën a jëriñ say waajur, mën a jëriñ sa gox, mën a jëriñ sa réew. Ndaxte jàpp naa ne lépp loo xamante ni am na solo ci réew mi Sénégal, kilifa yi nga fiy dégg yëpp ñu leen di tudd, muy Cheikh Ahmad Bamba ak keneen kuñ la mën a tuddal tey, ba muy taxawal li mu taxawal booba ci ndaw la toll. Waaw, ci ndaw la toll, xale la. Je pense que kon ndaw lu ama am solo la, te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu moo tax ñun en tant que jeune.
Un peu ci loi amnistie bi.
Le deux.
Après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Avec Diaspora 221, c'est de l'information à juste titre dans les plus brefs délais. Diaspora 221 dellu si na. Diaspora 221 nekkoon ci liggéey di defaraat site bi. Léegi nag site bi pare na. Dugg leen ci www.diaspora221.tv, ngeen di dégg ak di gis ak di seetaan lépp loo xam ni da di information ci daar daar nu mu gën a gaawee. Lu xew ci réew mi, yéen a ko njëkk a yëg ci www.diaspora221.tv.